Nee na bu gisee wommat bakkanam jafe ko, aw ci yoon jafe ko, na wéeru ci Yàlla rek, làqu ci Yàlla, te xam ne Yàlla moom lépp lépp ci loxoom la nekk. Moo ko mën a tawfiixal, moo ko mën a jubal ba mbiram baax, mbiram jub. Kon nag lu mu mën di xam ci boppam ci lu rafet ak lu ñaaw lépp rek, na wéeru ci Yàlla tey góorgóorlu te yaakaar Yàlla xeetali ko rek, te bu mu naagu mukk nag yërmande, ndax naagu moom ëpp naa def, naagu moom mooy tax a yàqule. Nu mu mën di mel rek, nay am yaakaar ci yërmande Yàlla. Wal fikratu, xalaat, fi amrillahi, ci mbirum Yàlla, miftaaxul xibaadati, mooy caabi jaamu Yàlla. Nee na di xalaat kiimtaani Yàlla yi ak li Yàlla sàkk ak ni muy soppandikoo ci mbir yi, dana tax nga gën a jëm ci jaamu ko. Te sax jëmmi xalaat googu ci boppam sax, nee nañu jaamu Yàlla gu rëy rëy la goo xam ne moo ëpp xeeti jaamu Yàlla yi ñu def ci cër yu baree bari. Du tee nag muy julli julli juróom, di jox farata yi, waaye bu ci xeet naafila rek desee daal, nee nañu xeetu xalaat lim ko mën a defaral ci ay mbiram, xeeti jaamu Yàlla yu bari yi mu yëngatu ci yaramam mënu ko. Fastain, na ngay dimbandikoo, bi zikril mawti, ci fàttaliku dee, wal fikrati, ak xalaat, fii maa ca la nga xam ne ba adaxoo nekk na ci gannaawam. Nee na sa bakkan bu la naree të, del jéema baril fàttaliku dee ak li nga xam ne mooy ñëw ci gannaaw dee, ci bàmmeel ak dundu bar sax gaag bis penc ak yooyu yëpp kay di ca xalaat, dana tax sa bakkan nangoo aw ci yoon. Wa fi ni'mati rabbika, ak ci xéewaluk sa boroom, xaleeka ci yow, wa imhaalihi, akuk muñalam, la ka ñeel la, wa axzihi, akuk jàppam, li xëyrika ñeel kurul yow, bi zambihi, ci bakkaaram, wa fi saalifi zambika, ak ci aji wéyi sa bakkaar, wa xaaqibati amrika, ak mujug sa mbir. Nee na itam del xalaat ci xéewal yi la Yàlla xéewal rek, boo ci dee xalaat mën naa tax nga di ko bañ a moy, ndax ku lay defal lu baax rek boo ko dee fàttaliku doo ko moy. Da ngay seetlu ne moom kat yaa ngi koy moy rek mu di la muñal, te am na ñoo xam ne bañ ko moyee dafa daal di jekki-jekki jëflanteeg ñoom fa saasa, ni ki yenn xeet yi nga xam ne ñoom la Alxuraan di nettali seeni mbir. Te it ngay fàttaliku li nga weesu ci bàkkaar, xamoo Yàlla baal na la koom déet. Loolu di ko xalaat baax na lool. La gën a mën a dimbali nit nag mooy xalaat ak mujjam. Nit dafa umpale ak mujjam lool lool, te ak mujj rek am solo. Kon nag muy xalaatu mujjam, te lépp li tax mu am mujj gu rafet mu di ko jéem, lépp lu koy andil mujj gu ñaaw mu di ko moytu. Loolu na ci xalaat bu baax di ci yëngutu. Wa mubaadarati ma, ak njëkkanteeg la nga xam ne xasa ay yakkuuna, xëy na lee mu nekk, xad iqtaraba, di jege, min ajalika, te moo di sab àpp. Te it nee na ngay jéem di jëkkanteeg sab àpp, te àpp bi moom xamoo kañ la, te mën na laa jege lool. Te àpp dee moom bu ñëwee dara du ko toppale, te dee moom mooy yemukaayu pexe yi nga xam ne bu xasee faatu daanaka deseetul dara lu may ñu koy ñaanal ak ay benn benn jëf yu baax yum defan mu koy fekk foofa. Kon nag nay xalaat ne ab àppam mën naa jege lool, ko defee muy njëkkanteeg loola nag di def lu baax kem kàttanam. Baabu li ab bunt la, fil fitrati, ci bind wala jikko. Baatu al fitratu dañoo wute ci lu muy firi. Am nañu ne al fitratu mooy doxalin wa nga xam ne moom la Yàlla tànnal ay yonanteem, ñu dëppoo ci di ko doxe ba mel ne dañu leen ko binde. Am nañu ne alfitratu mooy jikko yi nga xam ne sàmmoonteeg ñoom mooy tax doomi aadama ci mat, nekk ci meloom wa nga xam ne moo gën a mat, gën a tedd. Ba tey alfitratu dana firi diine rek, ni ki hadis bu wax ne kullu mawludin yuladu xalal fitrati, képp ku ñu jur rek dañ lay jur.
Nga àndaale diine mooy andiwaale gëm Yàlla ak xam Yàlla, gannaaw ba nag ay waajuram ñoo koy wëlbatee ca loola. Waaye bu dee ci fii moom mën nga ne bind bu rafet, mën nga ne jikko, ndax dañ cee jublu anam yi nga xam ne doomi aadama war naa sàmmoonteeg ñoom, ndax bind bu rafet bi ko Yàlla bind fés bañ jàkkaarloog moom.
Wal xitaani ak làkku te mooy xaraf, wa xalqi shaari ak wat kawar, wal libaasi ak koddaay, wa satri xawrati ak suturaal awra, wa maag la nga xam ne yat tasi dana jokk bi daalika ci loolee. Day wax ci bunt bi anam yi nga xam ne doomi aadama war na koo sàmm ndax bind bi ko Yàlla bind ni mu rafete fés bu baax a baax. Saraab moom lay wax naa ay alxisaalu allati yakmulu biha almaru xata yakoona ala afdali sifaati ay afdali hayaati. Wax itam mbirum xaraf ak wat kawar lu ci aju ak koddaay la ci aay ak la ci aayut ak sàng awra ak yu deme ne yooyu. Wa minal fitrati bokk na ci jikko xam sum juróom. Man nga ne tam wa minal fitrati bokk na ci bind xam sum juróom, maanaam sàmmonte juróom yi dana tax ni Yàlla bind nit ki te muy bind bu sell nekk lu fés bañ ràññee ko. Bokk na ca xasu shaari bi jemp ay naanu wax ay mustaas. Waxuwa moom ak itaaru mooy itaar. Waxuwa moom tarafu shaari mooy catul kawar ga al mustadir yi bay aji wandeelu xala shafati ca tuñ ma laa ihfaauhu du caagéen ak faagaagalam.
Nee na bokk na ci juróom yooyu bu ko Yàlla defalee ay mustaas mu sax ci li wër tuñ yi mu di ko jemp te bañ koo faagaagal, mooy te bañ koo wat ba mu set wecc wecc. Li tax mu ne nag mu di ko jemp te bañ koo wat ba mu set wecc ba noppi dolli ca wallahu a'lam, dafa am ñaari nettali yu bàyyikoo ci ku baax ka yoo xam dañoo xaw a wuute.
Ndax benn ba dane ahfoo ashawaariba wa afu alliha, mustaas yi wat leen ko ba mu set wecc te lëwal seeni sikkim, mooy bàyyi sikkim yi mu gudd bañ koo laal. Boobu nag ci la Abu Hanifa ak Ashaafi yu jàpp. Am na benn xabaar bu bàyyi ko ci ku baax ka andi xussoo ashawaariba, jemp leen mustaas ya. Mu ne nag boobu la Malik jàpp, moo tax mu ne ay mustaas mooy kawar gi wër tuñ mi, kon dañ koy jemp rek te bañ koo faagaagal, maanaam bañ koo wat ba mu set wecc. Mu ne waaye nag Yàllaa xam ndax ñaari nett li ñëw na foofu, ñee topp bee ñee topp bee.
Waaye nag bu dee ci yoonu Malik moom mën ngaa takk rek ne dañuy araamal wat ay mustaas ba mu set wecc wecc, di araamal wat sikkim ba mu set wecc wecc. Am na ku baax ku ko boole woon ci wenn way ne fa xalqu lixyatin wa shaaribin xaraam ta'dibu man yaf'aluhu ala al imam. Wat ay mustaas ak wat sikkim dafa araam te ku ko def ilimaan bi war koo yar.
Wa qassul azfaari ak lewi ay we, kooku mooy ñaareel bi. Wa natful janaaxayni ak xus ay kawari poqataan. Wa xalqul xaanati ak wat ab naq. Boo njëkkee jemp mustaas yi nga ciy teg lewi ay we muy ñaar, nga teg ci xus kawaru poqataan, maanaam bu fekkee poqataan am na kawar mu xus ko, sopp nañ ko. Ba ko ñeenteel nag mooy wat kawaru naq, naq bi bu saxee kawar mu wat ko. Wala ba as ayut bi xilaaqi xëyriha ci wat lu bokkut ak moom min shaharil jasadi ci kawaru yaram. Bu kawaram saxee feneen fu bokkut ak naq bi Su ko neexee mën na koo wat ci bëye tànk bi mbaa loxo bi mbaa dënn bi, fu ci am kawar bu ko neexee wat ko. Wal xitaanu làkku te mooy xaraf sunnatun sunna la li rijaal ñeel góor ña. Wal xifaadu tonniku makrumatun teraanga la li nisaay ñeel jigéen ña. Nee na góor taamu nañ ci moom mu xaraf, sunna la. Bu dee jigéen tam sopp nañ ci li ñuy wax tonniku. Daa am jigéen ñoo xam ne seen sawukaay ci kaw day am lu mel ne xiru ganaar, ñu dindi ko nag te bañ a ëppal dindi ga. Yonent bi digle woon na ko. Kon yi boo ko boolee mooy juróom yi nga xam ne dana tax ni Yàlla bind nit ki fés rafet, ñu xam ne Yàlla bind na ko bind bu rafet rafet. Te mooy jemp mustaas yi benn, lay wey ñaar, xus ay poqtaan moo ko ñetteel, wat kawar naq moo ko ñeenteel, juróomeel bi nag mooy bu dee góor mu xaraf, bu dee jigéen mu tonni ko. Wa amara digle woon na annabi yonante bi an tuufa bu dee fi lëwal allihiyatu sikkim ba, watu wax farata def ko lëwal, wala tu xasat def ko jemp te defu ko jemp. Yonante bi digle woon na ko amub sikkim mu bàyyi ko mu sax rek di wéy noonu, bañ koo wàññi, bañ koo def nen, te yar ko rek noonu bàyyi ko muy wéy. Xaala wax na Maalikun Maalik ne wala ba as ayut bil axsi jàpp ga min toolihaa ci guddaayam ba ita taalam ndem gudd na kasiran lool. Wa qaala wax na ko it xayru waahidin ku dul kenn mine saxaabat ci saxaaba yi wa taabixiina ak way topp saxaaba yi. Al imaam Malik nee na nag bu fekkee sikkim ba daa bari kawar lool bay bëgg a ëpp lañ xaman ci sikkim nag, mees na koo wàññi rek ba mu yem. Loolu daal nee na bi ko Malik waxee itam du moom dong, ñenn ci saxaaba yi ak ña toppoon ci saxaaba yi ab lim wax na ko ca. Wa yukrahu def na sib sibaaxu shahari suub kawar ga bi sawaadi ci ak ñuulaay, mooy ci lu ñuul, min xayri tahrimin ci ludul ak araamal.
Am kawaru bopp gu weex wëlbatiku ñuulal ko, bu dee ci gis ci suwaa Malik dañ koy sib kese yem ci, bu fekkee ne kooka làqu ca leneen. Bu ca làqee leneen ni ki war nag, ni ki moom mag la, bu dem bëgg a takk nag jigéen ju ndaw tax mu ñuulal boppam, nga xam ne kon da ko cay nax ne ko man waxambaane laa, loolu day araam. Kon bu fekkoon ne dañuy jihaad ci yoonu Yàlla mu ñuulal boppam tax bu ko yéefar bi gisee ragal ko jàpp ne waxambaane la, kon dañ koy sopp. Kon ci takk-takk ñuulal sa kawar fekk mu weexan daal sib rek lay doon, bu fekkee làquñu ci leneen luy tax ñu sopp ko mbaa luy tax ñu araamal ko. Li mu ne min xayri tahrimin nag, ndegam sib gi mu wax léeg-léeg ñu wax ko jublu ci araamal, léeg-léeg ñu wax ko jublu ci seexlu rek agul ci araamal, moo tax mu ne ak sib kese la, sibuk seexlu waaye nag du sibuk araamal.
Wala ba as ayut bii ca suuf ga bil xinnaay ci fuddan wal katami ak turumbal. Fuddan moom day xongal kawar ga, turumbal moom da koy puural, mel da koy roosal. Mais nag bu la neexee sa kawar weex ba noppi nga xongal ko ci fuddan mbaa nga def ko ba mu puur ci turumbal. Turumbal moom xobi garab la bu tudd salam. Wana xaa tere woon na arasul yonante bi alayhi salaam ak zukoor ak góor ña xan libaasil xariri wali sol sooy wa taxatumi zahabi ak jaar woo wurus.
Nettali ba ca addis ba daa wax ne ku baax ki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa jëloon sooy téye ko ci loxol ndeyjooram, jël wurus def ko ci ab càmmooñam, daldi ne yaar yi day Yàlla araamal na ko ci sama góoru xeet wi. Nga xam ne kon sooy ak wurus góor sañu koo jëfandikoo, waaye nag jigéen moom yooyu yaar yëpp sañ na koo jëfandikoo.
Waxani taxatumi ak walis jaaroo bil xadidi ci weñ gu ñuul. Jaaroo weñ gu ñuul ak jaaroo përëm moom dañ koo sib, moo xam ci góor la moo xam ci jigéen la, ndax dañoo wax ne weñ gu ñuul mooy takkaayal waa sawara, Moo tax ñu sib ko takkaayoo. Wala ba as ayut bil fiddati ci xaalis ba fii xilyatin xaatami ci takkaayal jaaro ba wa sayfi ak jeesi wal mushafi aku kaamil. Wala yu jixal waaye deful def zalika loolee fii lijaamin ci laab wala sarjin du caagéen ak teg wala sikkiin du caageenu paaka wala fii xëyri zalika du caageenu ci lu dul loolee. Nee na góor day may nañ ko mu wut benn jaaro xaalis boo xam ne bu mu ëpp diisaayu ñaari dërëmi yoon. Ñaari dërëmi yoon nag manqué na 6 garaam ci xaalis. Lu jaaro ba diis diis bu mu ëpp diisaayu ñaari dërëmi yoon. Te it na nekk benn, dañu bañ mu boole ñaari jaaro. Donte bu boolee ñaar ñëpp ci diisaay ba du mat sax ñaari dërëmi yoon, waaye limu na rek dañ koy aaye, te aajo muy benn boole ñaar. May nañ góor jaaro xaalis boobu ak jaaseem mu xoobe ko xaalis ak ab kaamilam mu xoobe ko xaalis, loolu may nañ ko ko. Waaye lu weesu loolu nag dañ ko koy aaye, mel ne laabi fasam bëgg koo xoobe xaalis wala ak tegam wala paakaam wala montaram wala ab jaaroom. Jaaro góor sañu ko takk ci wurus mbaa sax jaaro boo xam ne léeg wurus lee di xaalis sax du ko sañ a takk. Waaye taxat na mu dana jaaroo an nisaawu jigéen ña bi dahabi ci wurus. Jigéen moom lépp lu ñu takkaayoo ci wurus ak xaalis rek yoon may na ko mu wut ko ca takkaayoo. Ba nu xiyee tereef na anit taxatumi walis jaaroo bil xadiidi ci weñ gu ñuul. Day leeral fii ne jaaroo weñ gu ñuul dañ ko sib ci góor ak ci jigéen. Wal ixtiyaaru tànn ga mimma ci la nga xam ne ruwiya net leef na ko fi taxatumi ci jaaroo. Ak taxatumu mooy jaaroo fi yesaari ci càmmoñ ba. Li ànd tanaawula shay ngir naka yootu dara bi yami nekk na ci ndeyjoor ba. Fa woo moom yaaxuzuhu dana ko jàpp bi yaminihi ci ndeyjooram wa yajxaluhu tem koy def fi yasaari ci càmmoñam. Li ñu gën a taamu nag mooy booy takk ab jaaro nga takk ko ci loxob càmmoñ bi te def ko ci baaraamu sangaleñ ba, ndax ndegam loxob ndeyjoor bi moom ci nga yootoo loo yootu, kon jaaro bi mën naa nekk ca loxob càmmoñ ba. Waxtu li fa wóoteef na fi libaasil xas yi ci ko daayal xas fa ujjiisa daganaleef na ko wa kuriha te sibeef ko. Xas mooy loo xam ne li ñuy wax garay ak fàllay, garay ga daa doon sooy bi yonante bi aaye woon, fàllay ji nag doon leneen lu bokkut ak sooy, ni ki doon wëtteen mbaa leneen. Moo tax ñu wute ci nag, ñenn ñi daganal ko, ñenn ñi sib ko, am na sax ñu ci tudd araamal ga. Wa kasaalika naka noonee alxalamu aw rëdd fi taw bi ca malaan minal xariiri bokk ci sooy, idal xatt ndare rëdd wa ar raqiq way aji sew. Ba tey bu fekkee da nga doon ràbb ab yére di ko ràbbe lu mel ni wëtteen, waaye na nga caa def lu tollu aw rëdd woo xam ne moom da nga ko ràbbe ci sooy bañ araamal. Ne loolu ba tey wuute nañ ci, am nañu wax ne dagan na, am ñu wax ne déedéet sañeesu ko. Lu may nag rëdd woowu nga ca boole ca ràbbe ko ci sooy piir ba day rëdd bu sew a sew nga xam ne matul sax yaatuwaay baaraam, kooku moom daañu ko jéggale. Wala yalbasu du sañ a sol an nisaawu jigéen ña mina raqiq ci aji sew, maanaam ci aji woyof, maa loo xam ne yasifuhunna dana leen melal isaa xaraj na ndéem génn nañu. Maanaam jigéen suñ ko sol yére yoo xam ne jëmm ji tal na sax waaye day am lu feeñ ci yaramam te warut feeñ, niki dënn ba wala gannaaw ba wala fenn ci yaram ba. Rawante na nag li wax nii mooy yére yu sew yu woyof yu yaraax yaraax yoo xam ne jëmmi der yaram wa dañ koy mën a xàmmee, booy xool rek gis yaram nam mel ci dafa xees mbaa dafa ñuul ndax lam sol dafa yaraax bopp. Loolu sañee su ko araam na ci jigéen. Jigéen daa war a sol loo xam ne day sàng yaramam bu baax a baax ba noppi daj kapp ba nga xam ne lu warut a feeñ ci moom rek du feeñ. Wala yajuru du sañ a diri arrajulu góor isaarahu tubayam bataran ngir rëylu, wala saw ba du caageenu malaanam minal xuyelaay ngir puukarewu. Araam na ci góor mu guddal tubayam mbaa mbubbam ngir wane ne moom boroom daraja la, am na xéewal, am na daraja, am na alal ju bari, tax mu guddal ay yéreem ba muy buubu. Loolu dafa araam. Daa tudd nag góor rek waaye nee nañ jigéen tam noonu la.
Góor a jigéen ñoo ci yemoo, kenn sañu cee guddal ay mbubam ba muy buubu daal ngir puukare woog wanewu rek. Wal yekkun na nekk rek ilal ka'bayni jëm ci yaar dojor ya. Fa huwa moom am foofu moo gën a set li taw bi ñeel malaanam, wa att xaate moo gën a ragal li rabbi ñeel boroomam. Nee na moom daal lu mu gudd gudd moom yére ya ni ki tubéy ja bu weesu dojar yi, mën na ko gën a gàtt nag waaye bu weesu dojar yi, ndax loolu mooy gën a sàmm yére yi muy set du buubu ci sobe, te it mooy tax mu gën a mucc ci yëg boppam mbaag rëy ba Yàlla di ko ci mere. Wayun xaa def ne tere xanis jimaali sàmmaa yi walis làmbaayoo làmbaay gu tax waxee te fekk na moom xalaa xëy di saw bin nekk na ci ludul malaan. Neen li ñuy wax istimaalu sàmmaa xeetu làmbaay la woo xam ne ñu ko daan def ci yooyu jamono. Nee na boo ko defee te fekk jiitaloo tubéy jiitaloo menn mbubb dañ koy aay aay ak araamal. Boo jiitalee nag njiit laay ni ki tubéy mbaa leneen nag daañu wax kon luy àtte ba ndegam bi nga koy def fekk na am loo jiital muy tubéy mbaa meneen mbubb. Ñu koy defee nag mooy yar faxu day yëkkati daalika loolee min jihatin ci wàll waaxidatin guddi genn wayes dul te mu yoor al uxra wàll ga ca des. Wa daalika loolee nag isa lam yakun dem nekkut tax tastimaalika ci ron sag làmbaay tawbun malaan. Waxtu li fa wóoteef na nag fii ci moom xalaa sawbin bu nekkee ci kaw malaan. Ñim ko xamlee moom mooy day jël rek benn yére, day jël rek benn yére teg ko ci benn côté bi bàyyi ba ca des, ko defee awraam di feeñ. Am ñu ko firee neneen ak neneen, waaye lu ci mën doon rek xeetu làmbaayu la goo xam ne ku ko mësaa def daal sa awra feeñ day yomb. Ate ba nag mooy bu fekkee ne jiitaloo tubéy jiitaloo beneen yére day araam nga làmbaayoo làmbaay gu mel noonu. Su fekkee da ngaa jiital tubéy nag mbaa meneen balaan nag ñu wute ci ba xam ndax des koy aaye ba tey, wax yonent bi aaye woon na ko, am dañ koy daganal ndax lam ca bañoon rek mooy awra ja feeñ, te ba nga xasee jiital tubéy mbaa meneen mbubb léegi awra ja du feeñati. Loolu moo tax ñu wutee ci bu fekkee ni malaan jiitu na ko.
Xeetu làmbaay googu seen aada la woon ñoom, waaye bu dee ci nun mbaa ci feneen ba tey bépp xeetu solu wiin woo xam ne bu ko jëmm ji defee rek awraam yomba feeñ des koy daal di aaye. Mel ne dara yi ñu sol, xam nga ne ku ko sol te jiitaloo tubay jiitaloo dara awra ja feeñ day yomb, kon kenn du sañ a sol dara yi kese rek noonu te jiitalut dara muy mbubb mbaa tubay.
Wa yu'maru def na digle bi satri xawrati ci suturaal awra, muy góor muy jigéen kenn ku ne war naa sàng awraam. Bu fekkee day julli moom julli gaay tax mu war a sàng awra, bu dee génn mbaa mu toog foo xam ne kenn mën na ko faa fekk, muy góor muy jigéen ba tey war naa sàng awraam ba kenn du ko gis. Mu des nag bu beroo ci am néegam moom dong ak Yàlla te julliwut, su boobaa du tee ñu sopp mu sàng awraam ndax rusi Yàlla ak malaaka yi nga xam ne ñooy ànd ak moom saa yu nekk. Wa ihdatul mu'mini tubay aji gëm ila ansaafi saaqayhi jëm na ci xaaji ñaari yeelam ya. Aji gëm Yàlla moom nee na la gën ci tubayam rek mooy mu dem ba xaajale yeelam yem foofa. Wal baxisu lupp ba xawratun awra la, wala sakal xawrati waaye déet mu mel ni awra ja nafsiha jëmi boppam.
Ab lupp awra la, taxul nag mu ñànge ne awra yi buntu suuf bi mbaa buntu sawukaay ba, waaye nag góor fu mu toll war nay sàng di tàmbalee ci mboxam ba ci bëti woomam dara bañ caa feeñ. Bu dee jigéen nag mu war a sàng yaramam wépp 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 ba mu des kanam gaag téng ya. Bu dee ci gis-gisu yoonu Maalik moom jigéen mën naa bañ a muur kanamam ak ay téngam, te it góor sañ naa xool kanamu jigéen joo xam ne jaambur la ci moom, bu fekkee ne xool ga jubluwu ca bànneex te it ragalu ca fitna. Bu dee xoolu bànneexu nag baam ragal ca fitna ci bu ko xoolee nag kon du sañ a xool. Nga seetlu lee mu ne tuba yi aji gëm day dem ba xaajale ay yeelam rek yem ca, daa wax rek tubay waaye jubluwuñ tubay dëgg-dëgg, lépp lu muy sol ci xeeti yére yi rek Na bañ a gudd ba ëpp rek lañ jublu. Kon sopp ga rek mooy la muy sol yem ci xaajale ay yeelam, muy mbubb muy tubay, waaye nag mën naa weesu foofa ba ca dojar ya te bañ a weesu dojar ya, ndax lu weesu dojar ya addis ba da caa tëkkoo ci sawara.
Wala yadxulu du sañ a dugg arrajulu góor ga alxamaama baytu xamaam illaa bi mi sëri ndare mu ànd ak tubay. Baytu xamaam daa xewoon ci yooyu jamono, dañ daan defar ab néeg boo xam ne dañ koy tàngal ba mu tàng, bu duggee ba ci biir nga yëg tàngaay ba ñaq tër bi gajaf, ko defee ne ñu sang la ba nga set nga fay. Mu ne moom nag boo fi dugg faaw nga war a yoraale silib wala tubéy joo xam ne mooy tax ka lay sang bañ a gis sa awra, ndax li ci ëpp day am koo xam ne mooy ñëw sang la, daawoo sang sa bopp, kon nag dañuy bañ ka lay sang gis sa awra, kon day aajowoo nga yore silib ju tal mbaa tubéy ju tal joo xam ne sa awra du feeñ. Te itam bu dee bomb bu ñëw ba laal awra yi ki muy sang déedéet. Wala tadxuluhu du ko dugg almaratu jigéen illa min xillatin dara ngir sabab. Yonente bi daan ay jigéen nag mu dem ci sangukaay yu mel noonu lu may ngànt, mel ne daa amee mbërëg te mënu caa ñàkk dem ngir sangu, wala wasin mbaa mu amee janaaba, mbaa boog mu amee jàngoro joo xam tax ne daal mu war faa dem. Lu mel noonu daal bu fekkee loolu amut jigéen moom bu mu fa dem. Wala yatalaasaqu du jonjoo rajulaani ñaari góor wala mra'ataan du caageenu ñaari jigéen fii lihaafin ci mbàjj waahid mu di menn. Dañuy aaye góor xool awray moroomum góoram wala jigéen xool awray moroomum jigéenam. Moo tax yonent bi doon aaye ñaari góor def yaramu neen bokk sàngoo menn mbalaan mbaa menn mbàjj, wala ñaari jigéen def yaramu neen bokk sàngoo menn mbàjj mbaa menn mbalaan. Loolu lépp day tax seen awray jonjoo mbaa kenn kay xool awray moroom ma, te loolu ëpp naa def. Wala taxruju du génn imraatun jigéen illa mustatiratan ndare mbir mu muy aji suturlu fi maa ca la nga xam ne laa budda mënta ñàkk laxaa ñeel ko min hu ci moom, min shuhudi mawti abawayha ci teewe faatuk ñaari waajuram, aw zi qarabatiha wala boroomuk jegeñaaleem, aw naxwi zalika wala lu nuroog loolee mi maa ca la nga xam ne yu baaxu def na ko daganal laxaa ñeel ko. Yene jigéen balaa génn daa war a sol yére yu mat sëkk ba nga xam ne dara lu warta feeñ ci moom rek feeñatul, te fekk la koy tax a génn doon loo xamante ñàkk, niki ndeyam ak baayam kenn faatu ca mu war caa teew, wala am mbokkam faatu mbaa lu mel noonu, niki am mbokkam di céetal ak yu demee noonu, xam dagan na mu dem ca, waaye daal na solo ni lislaam bëggee, dara bañ a feeñ ci moom lu warta feeñ. Wala taxduru du sañ a teewe min zalika ci loolee maa loo xam ne fii nekk na ca nawxu naihatin déjjeetuk aji déjjeetu, aw laxun wala po min mismaarin ci tuxura, aw xoodin wala bantu xalam, aw sibhi wala nduroog moom minal malaahi ci foyukaay yi al mulhiyati aji foloo. Te nee na kat xew fa mu am bu fekkee dañ fay def lu araam, niki ab dëj la waaye dañ fay déjjeetu. Déjjeetu mooy niñ daan def ay jigéen dajaloo di jooy ka faatu, di neexantal seen baat mel ne muus muy sab, di wàññi ay baax baaxam ak yooyu. Loolu mooy déjjeetu, loolu dafa araam. Fa loolu amee nag kon jigéen ñi du sañ a dem ca dëj ba. Bu dee xew lu mel ne céet mbaa yooyu itam am xeetu tuxura mbaa xalam mbaa yi demee noonu itam ci xeetu foyukaay yi nga xam daa aay ñu ko fay fo, ba tey kon du sañ a dem. Illa duf fa ndari ndënd ma fi nikaaxi ci sëy ba. Bu fekkee ne nag xew céet la, bu fekkee amul jaxasoo góor ak jigéen moom daañu may ñu tëgg fa am ndënd moo xam ne ñu ko foor ci genn wet, mooy genn wet ga lañ muur waaye muuru ñu wet ga ci des, wala moo tudd ak duf. Am ndënd mooy genn wet ga lañ foor, genn wet ga lañ muur waaye muuru ñu wet ga ci des, daañu may ñu tëgg ko ci xewu ceetu jullit. Bu fekkee amul jaxasoo góor ak jigéen nga xam ne jigéen rek ñooy tase xëy na fa ñuy tëggee.
Loolu ñu mayee ci tëgg am ndënd ci céet, dañoo bëgg rek lu mel ne ab sëy siiw moo tax ñu ko daan mayee ci yooyu jamono, waaye nag duñu nangu benn yoon jaxasoo góor ak jigéen, Góor ñi dañuy féete nee, jigéen ña féete nee, te kenn bañ a wax bañ a def dara loo xam ne lu lislaam bañ la.
Wala yaxloo du sañ a weet rajulun góor bimraati jigéen lay sat bi mahramin joj du araamante min fu ci moom. Nee na góor suñ te wéet ak jigéen joo xam ne araamu ko, mu jëpp jigéen joo xam mën na koo takk rek na moytoo wéet ak moom, ndax seytaane dañu daal ñetteel tàmbalee bëgg a jàppale seen diggante bañ def lu aay. Bu góor ak jigéen daal wéet te fekk araamante amul seen diggante mooy si araamul seen diggante, bu si araamee seen diggante nag moom kon mën nañoo wéet. Wala ba as ayut ay yaraaxa mu gis ko li xudrin ngir ngànt min shahadatin ci seere alayha ci moom aw naxwi zalika wala lu roog loolee aw isaa xatabaha wala ndeem labat na ko. Mën naa xool jigéen ji nga xam ne araamu ko ci kaw ngànt, mel ne mu di ko seere ci ab sëy wala mbirum àtte ci yoon mbaa yu demee noonu, mbaa mbëgg koo takk soxna xam ne yoon may na ko mu xool kanam nga ak teng ya, wala boog muy kuy faj, bu dee góor guy faj sañ naa xool ci jigéen ja digg bam ca nar a faj te bañ a xool loo xam ne bokkul ci la.